Bihim artaji min maliki nasru ala sawi shirki bi taslisi ayna tajur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara ngir Yàlla ak jëmmi Sëriñ Tuubaa, te di leen sant ci seen taxawaay, ndax mooy tax li ñuy liggéey rafet. Wóolu ngeen ci wóolu it di ñu jàppale mooy tax mu mën a sori, incha Allah. Kon lu ci nekk, Yàlla na ko Yàlla gis te fay nu te dimbali nu ba suñuy jotaay sax te yàgg te na am ci ngërëm bi jaay Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, ci barke Serigne Touba. Serigne Sam nag, comme ni ñu koy waxee, moom daanaka matul di présenté, waaye comme képp ku nekk ci mbooloo mi te di fi soog a ñëw, amel nañ ko mu xam kii war a waxtaan. Rafet na saa su nekk rek nu fàttali taalibe yi li muy liggéey ngir Yàlla ak yonent bi ak jëmmi sëriñ bi, muy suñu ndimbal ci ñun taalibe yépp. Waaleykum salaam. Xam nañ ne mi ngi wattu Alquran ci bi mu amee 17 at. Wattu goo xam ne gii gu mat la, mooy man koo tari ba mu jeex te doo ko gis. Boo ko joxee kayit it, mu mën koo bind ba mu jeex te du ko gis. Loolu la ñuy wax wattu gu mat. Yàlla def na it mu jànge ci université bu Zaytuna ca Tunisie. Sunu Borom baaxee na ko mu am maîtrise ci lettres modernes ci université bu Dakar. Fekk amoon na beneen maîtrise Tunisie. Am na it maîtrise u arabe, am na doctorat ci arabe ak tasawuf, maanaam ci lislaam. Bokk na ci li mu liggéeyal yoon wi, traduire ay téere Sëriñ Touba, jële ko ci arabe def ko ci français, ba ñi nga xam ne ñii Yàlla def na jànguñu arabe ñu mën di jariñu ci li sëriñ bi wax ngir gën a rafetal seen diine. Bokk na ci téere yooyu Masaalikul Jinaan, Mawaahibul Quddus, Al Jawharu Nafis, Tazawudu Shubaan, Tazawudu Sigaar, Munawwiru Sudur, Mulayyinu Sudur, Silkul Jawaahiri, Taqribul Aqsa, ak yeneen 24 téere yoo xam ne yi noppi na ko, waaye moolaguñ ba mu génn. Yàlla def na it li ëpp ci Ihya Ulumuddin traduire na ko encore ci français, loolu itam génnagul. Wax nañ ne ki nga xam ne moo ëpp ay bande ci ay waxtaanam yu waxtaan ci diine ak mbaaxu sëriñ bi, amagum na 600 ay ci ay kaset. Kon taxawaayam ci lislaam, Yàlla gis na ko, Yàlla na ko Yàlla fayal ci diine ak taalibe. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu jox ko mu tàmbali.
Seen caméra yi dem na gêné lépp lu dafa leer nañ. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain wa kulli man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, gannaaw sant Yàlla ak julli ci yonentam, nuyoo bi, cant gi, ngërëm li, ndokkeel gi ak balu xaq. Li ñu war a waxtaane tey, dañ koo tànn jox ma ko, ñu tuddee ko tariqul kamaali wala ak tariqu ilal kamaali. Mu di mawdu boo xam ne jëloon naa ko démb ci Atlanta, mu xat, ñu wax ci tuuti, ñu ñaanaat ma ma dellusi ci. Am na ci yoo xam ne Dama ciy jaaraat bu gaaw rek dugg ci biir samimul mawdu bi. Yoonu jëm ci mat, xam ngi ne lu manqué mooy jéem a yokk ngir mat. Mat boo ko déggee mooy loo xam ne li nu ittewoo ci loolu faj na ci sunu aajo ci wet gu nekk ba dara manquéwul. Loolu moo dig mat ci seetuk doomu aadama, mu bañ a manqué ci genn wet. Mat nag bu ñu ko seetee dana dem ci lu mat ñeenti matin wala juróom. Benn bu njëkk bi suñu borom moo ko jagoo tabaraka wa taala, ndax moom mi nga xam ne amul fu mu dale, amul fu mu yem, mëneesul ne mu ngi fii, mëneesul ne nekkul fenn, amul fenn fu ñu mën ne nekku fa wala ma nga fa, ndax moo bind jamono, kon nekkul ci biir jamono, jamono mënu koo ëmb, amul tey ak ëllëg ak démb, ñu ko waxe woon rek ca tàmbali ba démb. Naka noonu amul it, amul béréb, amul jamono. Nu ci gàttal, ndax géej la goo xam ne nit mën na ci xuus ba lab ci biir, nit mën na ci wéy ba faw te du jeex, mooy li ñu tudde tawxiid. Suñu borom, borom tur yu rafet yu sell yi ak melo yu mat yi ak jëmm ju sell ji nga xam ne kenn waru ci xalaat, araam na doomu aadama di ci xalaat, ndax rëyaay boo ko mën a jox, fooraay boo ko mën a jox, màggaay boo ko mën a jox, soree na ak la nekk ci moom. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne na ngeen di xalaat ci ay meloom ak i turam ak i jëfam, te bu leen xalaat jëmmam, ndax du ngeen ko mën a jox mukk darajaam. Kon amul béréb, amul jamono, amul ak wàll bu mu féete, xel mënu koo jot, def def le noonu dana xaram kon di xalaat ci jëmmi suñu borom ji, ndax lépp loo xam ne dañ koy askane ci moom mu jëm ci jëmmam ji, ku xamul na jëmm ja demee, boo ko xalaatee rek wàññi darajaam, am bàkkaar, te mën na indi rekkiku gëm ci kiy xalaat. Kon xalaat am na fu mu war a jëm ak fu mu warul a jëm. Moom dafa peeg lépp lu mu doon, mu ngi ci kaw lépp. Bu matuk suñu boroom buñ ko bàyyee, mat gi ci sës moo di matuk malaayika ak yonent. Matu malaayika ak matu yonent, gannaaw du li nu tax a jóg ak seenu wuute ak seenu matin ak ni yonent féete kaw malaayika ci ay wet yu bari, bokkul ci li nu tax a jóg. Dañ cee jaar rek ngir lim xeeti matin yi. Buñ jógee ci ñooñu, ñu tuddee xutbul xaws, al aqtaab, al axwaaz, ka afraadul aalami, ñi nga xam ne xalifatullahi fil ardi, kenn ku ci nekk moom nga taxee, maanaam wuutu Yàlla ci kaw suuf bi suñu boroom di wax jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu naan: inna aradna lamaanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha al insaanu innahu kaana zaluman jahulan. Yëkkati nañu wëlla réew fas pasu kontaraawu wéye diina, jox ko xàqam ba mu mat, nu gaaral ko asamaan yi, ñemewuñ ko, ñu tiit, ñu gaaral ko suuf yi ak montagne yi, ak tenuñu ko. Doom aadama tàllal loxoom ne jox ma ko, suñu borom danaa ko jox xàqam. Mu teg ci ne innahu kaana zaluman jahulan, nit ku mën a tooñ la te ku réer la. Mën na tooñ boppam ndax yenu na lu mu àttanul, ku réer la ndax umpale na ahdullahi fa mu toll, diisaayam ak tëlig doomu aadama jombante moom mu ñemee koo yenu. Waaye nag suñu borom ba mu nangoo loolu te kenn nanguwu ko lu dul moom, dafa am lu mu ko defal ak fu mu ko sas ak nu mu ko binde ba mu mën a wéyal loolu. Muy mbir mu xóot, di mbir mu diis, di li nu war a waxtaane kon tey insha Allah.